Laqin lisaani waxlulan minhu l uqad waj'alhu zakiran wa shakiran abad. Mbokk yi nga xam ne yéenay baaxoo di seetaan seen site bi di Rafah TV, amati nañu mbégte ak bànneex di dajawaat ak yéen ci suñu chaîne bi di Rafah TV, waaye ci jotaay yu xam-xam yi nga xam ne baaxoo nañ di leen ko dégtal. Tey nag ñu am mbégte mu rëy rëy ñëw fii ci Mbàkke Bawal, ci kër sëñ Mamour Diarra, waaye kenn ci njabootu sëñ Mor Diarra, surtout ci sëñ Mor Diarra, di borom xam-xam bu mag a mag, di ku ñu xàmmee, ràññee ko itam ci toolub lislaam, rawatina toolub alquranul karim, mu ci bay waar wu am solo, di sëñ Cheikh Abdou Mbacke, ñu gën koo xam ci sëñ Cheikh Bara. Fas yéene waxtaan ak moom ci xam-xam, waaye waxtaanee moom itam ci bis bu màgg boo xamante ni bu amub daya la, ñu war cee sant, waaye war cee itam fàttalikuwaat xéewal yi nga xam ne sunu borom defal nañu ko te jaare ko ci Cheikhul Khadim. Waaye bii di ñeenteelu yoon di édition sant annuel boo xam ne ma ngi koy defee fële ca kër Massar, Kër Mbay Sarr, Kër Mbay Fall, mu ngi koy defee fële ca Kër Mbay Fall ca Dakar. Bis bi nag mu ngi war a toll ci 19 8, 18 ci weeru novembre, di 18 novembre incha allah. Ñu war koo lay taayal nag ay jotaay xam-xam. Tey jii jotaay boobu benn la ci jotaay yooyu ñu war koo seq ak moom. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo ñuy saan ci Rafah TV. Sëñ Cheikh Abdou, ñoo ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm ci Rafah TV. Ñu bàyyi la nga nuyu ak bokk yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, munawwir absaari al-aarifin bi nuuri al-maarifati wal yaqin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa aafiyati al-abdaani wa shifaiha wa nuuri al-absaari wa diyaiha wa quuti al-arwaahi wa sharaabiha wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu tey jiital nuyoo ko siyaar ci Seex Muhammadul Muntaqa, ñaan sun borom mu yàggal ko te wéral ko te defal ko tawféex yi àggale ay naalam ak i sémbam ci yoonu sëriñ bi. Yàlla defal na tawféex ànd ko moom. Di nuyu kenn ci ñoom, di sunu sëriñ, di sunu baay, di sunu xarit, di sunu sopp, di sunu lépp, muy Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké. Di ñaan sunu borom mu guddalu fanam te wéral, mu guddalu fanam te wéral aw yaramam, te defal ko tawféex yi àggale ay yéene ak naalam ci yoonu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ak liggéeyu maamam. Cheikh Abdou Lahad di la nuyu, di nuyu mbokk yi nii seetaan ak yi nii déglu ñëpp, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Ñaan sunu borom mu def jàmm ak xéewal ci réew mi ñu nekk ak réew yi ko wër. Di ñaan sunu borom mu def xéewal ak jàmm ci àdduna bépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Cheikh Abdou, ñu ngi lay fay nuyoo, di la sant bu baax a baax ci ubbi gu am solo googu. Waaye alxuraan daf ñoo jàngaloon ne bu ngeen dee dugg ci kër, na ngeen jaar ca bunt ya. Mu mel ne ki kër sëñ Mor Jaara, mënuñoo jaar ci biir kër gi te jaaruñu ci xalifa bi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Mor Jaara, sëñ Cheikh Ismaïla. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare mboolem njaboot gi ñëpp. Ni nga ko waxee, sëñ Mouhamadou Lamine Bara muy sa wajur, ñu ngi koy siyaare moom itam, di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ko. Ñu ñëw nag ci suñu tomb waxtaan di mujahadatu nafsi lil wusuli ila hadratil qudsi. Ci biir mawduu bi dégg nañ ci mujahadatu nafsi. Bëgg nañ xam, sëñ bi, lan mooy mujahada, mooy jihaad. Bu ñu waxee baatu jihaad, lan la ñuy déggee dëgg-dëgg firin wi?
Jihaad daal, Sëñ Abdou Lahad moo ko doon firi ci olof tam, dama ko mënoon a firi ci olof tam bu yomba dégg, ñëpp mën koo dégg, mooy góorgóorlu.
Góorgóorlu.
Góorgóorlu mooy fas jom, mooy xeex ak sa bakkan, waaye mooy xeex ak lépp loo xamante ni taxaw na ci sa kanam ngir bëgg laa gàllankoor ci topp yoonu Yàlla tabaaraka wa taala. Loolu daal moo ko doon tënk ci lan mooy jihaad. Jihaad luxatan wa istilaahan mooy loolu. Mooy nit ki xeex, góorgóorlu, fas jom ngir lépp lu ko mën a bëgg a dévier, bëgg a teggiloo yoonu Yàlla wi, mu jàmmaar la loole ngir jaar ci yoonu Yàlla wi nga xamante ni mooy yoonu Yàlla woote te jaare ko ci ay yonentum alayhimu salaamu.
Macha Allah.
Buñ ci indi tegtal waxoon na wax ne Yàlla moo wax ci Alxuraan daan: walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la mahal muhsinina.
Yàlla day dimbali ñi nga xamante dañoo góorgóorlu jëm ci moom. Ndax suñu borom boo góorgóorloo ngir moom rek, mu tàllal la buumug leeram gi nga xamante ni moom la tàllal gépp góor Yàlla mu mooy ca bàgg ca pays bu sell ba di xadaratul qudsi. Kon daal baatu jihaad ci tënk, loolu mooy tekki li ci ñi koy dégg. Ñu doyloo ko ndax xëy na temps bi bëriwul.
Macha Allah.
Mën na ëpp loolu, mën nañ ci wax lu bari bari.
Leer na de.
Daal loolu moom mooy li ñuy woowe Nafs, góorgóorlu, fas jom, xeex ak lépp loo xamante ni da nga bëgg a gàllankoor ci teelaa aw ci yoonu Yàlla wi nga xamante ni moo tax Yàlla tabaaraka wa taala bind nu.
góorgóorlu, fas jom.
Loolu daal.
Xam naa itam du doon lu yomb. Lu jafe lay doon, rawatina nag ñu war koo seq ak bakkan. Bakkan mi nga xam ne dañuy faral di wax ne ku ko def ilimaan boo sàggantuwut mu jiitale ci jàkk joo buggut a jullee. Bakkan moomu, sëñ bi, bakkan bu ñu ko waxee mooy lan ak yan xeeti bakkan moo am?
Alhamdulilah, si ablaat bakkan li ngay wax rek, xam nga tey mën naa ne bakkan mooy yow, bakkan mooy man, bakkan mooy sëriñ bi ñu jàkkaarlool. Bakkan moom mooy jëmmi doomu aadama bu mu mën a doon rek. Nafsam, boo nee nafsu, tudd nga lépp. Boo nee nafsu naatiq, boo nee nafsu ak xeeti nafsu yi, boo nee nafsu rek tudd nga nafs, tudd nga jëmmi yaa doomu aadama. Ndax nafsu ci boppam mooy kiyaan, wala nga ne mooy ndab li nga xamante ni ci la Yàlla dajale lépp. Ruux da nga koy fekk ci nafsu. Xaqlu ruux da nga koy xel, da nga koy fekk ci nafsu. Xel da nga koy fekk ci nafsu. Xalbu da nga koy fekk ci nafsu. Sadru da nga koy fekk ci nafsu. Sirru da nga koy fekk ci nafsu. Te yooyu yëpp ay mbóot la yoo xamante ni Yàlla dafa dëxëñ ci doomu aadama, ba pare boole leen ci benn baat bi ñuy woowee nafsu. Nafsu nag dangay wax naan misaan la.
Balance la.
Balance la boo xamante ni day daanu droite, di daanu gauche, maanaam day daanu ci ndeyjoor, di daanu ci càmmoñ.
Lu ne mën na faa jëm.
Lu ne mën na faa jëm. Léegi nag nafsu dafa am ay xeet. Nafsu dafa am ay xaal. Nafsu dafa am ay martaba. Ndax li ñuy woowee martaba yi bakkan wala ka ne nafsu, ñeent la. Mooy martaba bi ñuy woowee al nafsu sabiiya, ak al nafsu bahimiya, ak al nafsu shaytaaniya, ak al nafsu rabbaniya. Bi nga njëkk a tudd mooy an nafsu sabiiya, mooy bakkan bi nga xamante ni bakkanum ndeñment la, day xiir nit ki ci soxot, jëw, yàqante, iñaan, ëpplante àdduna, ndamu ci àdduna.
iñaan,
Loolu mooy bakkan boobu. Ndax booy génn sun ndeñment yi ci àll bi, loolu rek lañ fay nekk. Dangay gis ndeñment boo xamante ni xëy na moo bokk ak moo bokkum ndeñ wenn, dafa ñoo bokk leen doon bokk. Waaye dañuy nekk di xuloo ko xeex ba gaynde jaari fële ci àll ba ñëw fàdd leen, jëfandikoo leen ñoom ñaar ñëpp. Moo tax ki nga xam ne daa am nafsu sabiya, moom day nekk ci mbaa jàpp ne baax na sax, fekk ma ngay lor boppam téegu ko. Ndax nafsu boobu nafsu bu dangereux la. Bi ñu def mooy nafsu bahimiya, mooy nafsu boo xam ne bàyyima la. Bàyyima nag ñëpp xam na ne ab deqam rek moo ko jiital. Deq nag mooy bi nga xam ba moo tax ñu koy tënk ci bakkan bi nga xamante ni mooy lekk ak naan ak soluk summeeku rek mooy yitteem. Ak koomu àdduna noonu la koy def ba bari le ko. Loolu la ñuy wax nafsul bahimiya. Nafsu bi ci des mooy nafsu shaytaan. Shaytaan nag damay wax lu bëri naan dañuy jël nit rek ne seytaane nangam nangam, waaye fekk wuute na. Seytaane martaba mu kawe la ci bànneex, wala martaba mu kawe la ci nafsu. Seytaane moom mooy képp lépp loo xam pexe la, ak wor, ak wuruj, naafiq, li ñuy woowee ak caay-caay, ak waraateeg ak kàmbal nit, ak pexe nit. Loolu mooy na bakkan bi ñuy woowee seytaane.
Kon seytaane du iblis mi ñu foog rek noonu.
Xam nga damay woote lu bari naan ñun ni ñuy déggee dafa xaw a dañu du yombal ñu xeex ak sunu noon. Ndax ab sam noon soo ko xamewut ci biir gaa yi, doo mën a jàmmaar laa moom. Te nit ki nafsu boppam mooy noonam. Ndax yontu Yàlla moo nu jàngal ci hadis daan ne: aada aduwika nafsuka allati bayna jambayka. Yontu dane noon bi gën a bon ci sa noon yi mooy sa bakkan bi nga xam moo nekk ci sa pegg. Te mooy seytaane rek ba tey. Kon sa bakkan ci sa boppam ci la seytaane laxasu, wala ci mooy seytaane.
Mooy seytaane si.
Bi ci des mooy bakkan bi gën a màgg ci bakkan yi bi Yàlla gërëm mooy an-nafsu rabbaani, mooy ñeenteelu bakkan bi. Kon martaba yooyu mooy martaba yi nga xamante ni bakkan bi bu fekkente ne daa miisaan bi dafa daanu jëm càmmooñ, bakkan bi day dugg ci bakkanum ndeñment wala bàyyima.
Wala mu dugg ci bakkanu seytaane. Bu fekkee daa jéng jëm ndeyjoor nag, mooy dugg ci bakkan boo xam ne moom la ñuy woowee rabbaaniya. Kon da ngay gis ne jëmmi bakkan ci boppam mooy jëmmi nit ki rek. Waaw, ndax liy baax ci nit ki lay nekk, liy bon ci nit ki lay nekk. Nit ki li koy toppaloo bakkanam ci boppam la nekk, li ko koy ñàkk toppaloo ci bakkanam la nekk. Kon nit ki su nekkoon lan mooy sa bakkan, bu mu départ uti dara lu wut na fas yéene ci boppam.
Soriwu ko daal.
Defar boppam, mooy boppam rek. Mooy boppam. Mooy boppam. Kon nafsu ci boppam mooy jëmmi nit ki ci boppam. Ni ma ko waxee léegi nag, Alxuraan dama jàngal ci ay béréb yu bari, dinu leeral mawaasin, balance bi nga xamante ni moom la suñ bakkan amee ci diggante jéng jëm ndeyjoor jëm ci bakkan bi Yàlla gërëm, wala mu jëng jëm càmmoñ jëm ci bakkan bi nga xamante mooy Yàlla gërëm ko. Wa nada'u al-mawaasina al-qista li yawmi al-qiyaamati fala tuslamu nafsun shay'a. Loolu Alxuraan jàngale. Bis dana ñëw ñu teg balance ya, su boobaa amul benn bakkan boo xamante Yàlla dana ko tooñ ci dara. Bakkan su ci loo ko dundal rek, ca la la Yàlla fay. Wufiyat kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuslamuuna. Yàlla moo nu jàngal ne bakkan bu ne ca lam fàggu ci àdduna, ci diggante sàmm ko mu jëm kaw, wala mu sàmm ko mu jëm suuf, wala mu sàmm ko mu jëm ndeyjoor, wala mu sàmm ko mu jëm càmmoñ, ca la ko Yàllay faat, ca la ko Yàllay dekkal. Léegi nag mu waxaat feneen daane bi muy wax ci arrahman wan nañ wa shajaru yasjudaani, lim ci rek wa samaa rafaaha wa wadaa al misaan allaa tatxaw fi l misaan wa aqimu al wasna bil xisti wala tuxsiru l misaan. Kon misaan bi nga xamante ni balance bi Yàlla teg, tekki nafs bi, tekki bakkan bi, wala mu tekki jëmm ji, nit ki daa war a sàmmoonteeg moom, fexe ba équilibré bakkanam. Su mënta jëng jëm ndeyjooram ci yiwu Yàlla ba dugg ci nafsu rabbaani yi, na sàmmonte ba bu mu jëng mukk di wàcc di dem ci nafsu seytaan, wala muy def ci bakkanu bàyyima, wala muy dem ci bakkanu ndeññeent. Kon nit ki bakkan, Sëñ Abdou Lahad, mooy yow, mooy man, mooy lépp loo xamante ne daa nar a baax ci nit ki, nit ki sàmm ko ba mu baax. Waaye mooy tamit mooy lépp loo xam daa nar a safaanu ci nit ki, nit ki sàggane ko ba mu safaanu. Moo tax ñu ne nafsu, dañuy wax ne nafsu ñaar la: an nafsul mazmuma wa nafsul mahmuda. Bakkan bi nga xamante ne dañ ko sant ak bakkan bi nga xam ne dañ ko ŋàññ. Su jëmee su fekkee équilibre bi daa jëmee ndeyjoor ba ëpp, booba danaan bakkan bi bakkan bu nu sant la. Bu jëmee càmmoñ ba ëpp nag, moom la ñuy bakkan bi kat bakkan boo xam dañ koo ŋàññ la. Kon daal ci gàttal, bakkan bi mu doonee yow, xam ne da ngaa taxaw ci ab balance boo xamante ni su jéngee jëm ndeyjoor mooy li baax ci yow, su jéngee jëm càmmoñ mooy bakkan bi xam daa safaanoo ci yow.
Kon dafay laaj tàggat bu baax a baax, ndax Imam Busayri yaakaar naa moo waxoon ne fan wa nafsu kat tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi rawaa'i wa in tuftimhu yanfatim.
Alhamdulilah. Bakkan, Sëñ Abdou Lahad, li ma la doon wax léegi rek te imam Bushayri firndeel ko ci kàddu yi mu wax. Xam nga maa ngi naan la bakkan da ngay góorgóorlu ci moom. Xam nga li mu njëkkee wax mooy mujahadatu nafs, mooy góorgóorlu. Góorgóorlu mooy tàggat bakkan. Waaw, Sëñ Tuubaa di wax naan arkaanu baytu jamihil xawmi arbaatun biha yu asisu bunyaanul wilayaati sumtun wa juuhun tawilun ba'dahu shahrun wa uslatun an suyuxin bil ishaaraati. Kon nit ki soo bëggee defar sa bopp ba toog ci martaba yi gën, wala ba àgg ci péyub Yàlla bu sell bi nga xamante ni kenn du fa yóbbaale dara ci ak ñàkk aw yoon, mënta ñàkk nga xeex ak sa bakkan, mënta ñàkk nga tàggat sa bakkan. Léegi nag jumtukaay yi ngay jëfandikoo, yooye mooy jumtukaay yi nga xamante ni moom ngay jàpp di ci xeex ak sa bakkan. Jumtukaay yooyu nag moo tax sëñ bi da wax naan xawmun bi aslihatin aadaahum qaharu. Waaw, dana góor Yàlla yi ñuy xeex ak seen bakkan, aw nit leen woo xam ne dana am ngànnaay yoo xamante ni ci leen xeex ak seeni noonu. Nga mel ne da nga naan kan, nga mel ne da nga jàpp ne noonu ba ab yéefar la bu nekk fële, mu ne déedéet, nafsu ko mooy sa bakkan. Kon bakkan bi da ngay xeex ak moom ci ay jumtukaay. Jumtukaay yooyu nag moo tax man bokk na ci noppi, xiif bu yàgg, foog ci guddi yi ak beru. Te booy beru nga bañ a beru yow dong, fexe ba ànd ak góor Yàlla gu beruwaale goo xam dana la mën a yoon, dana la mën a
Waaye suñu bi day mel ne xeex ak bakkan dana laaj njiit, maanaam koo xam ne général la bu nekk ci kanam. Sa bakkan dafa bëri ak waraate te dafa doy waar lool. Ndax xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax wax na ci xadis ne kullu mawludin yuladu ala fitra fa abawayhi imma yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi ila axiri al xadis. Loolu lay tekki ne nit ki mënta jóg rek Bëgg xeex ak bakkanam ci lu dul mu am murshid diini boo xam ne mooy nekk ci kanamam?
Alhamdulilah, laa wax ne wa daa'iyan ilallaahi bi isnihi wa siraajan munira. Siraaj munir mooy ab sëriñ.
Ab sëriñ.
Mooy ku lay teg ci yoon. Ngir ndax day wax ne sunu borom dafa tax.
Neexut a jàpp. Neexut a àgg.
Li nga bëgg a àgg ci moom nag, il faut nga ut ku la jàppale ci loola. Moo tax li Alxuraan, sunu borom moo gën a xam boppam ñëpp.
Wallaahi.
Ndax moo la gën a xam su bopp ñun. Moo tax mu ne: yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtaqu ilayhi wasilata wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflixuuna. Nga xam ne yi ñu doon waxtaan yëpp résumé na aaya boobu, résumé na ko. Ndax dafa wax ne yéen ñi gëm, sàkku leen ci Yàlla wasila. Wasila mooy kuy dox sa diggante ak dara. Kon mooy sëriñ bi nga xamante moo lay tegtal yoon wi ngay jaar ngir mën a àgg ci borom bi. Sëriñ bi dafa bi muy sëriñ bi muy lim fukk yi nga xamante ni nit ki mënu koo ñàkk bu bëggee tàggat bakkanam. Fukk yooyu mu lim, ba mu tàmbalee fa maqsadun, ba mu ko jeexale fa maqsadun, mooy jubluwaay, mooy objectif, mooy xasdu tawajjuh lillahi, ndax daa wax naa ne tariquhum xasdu wajhillahi duna hawan. Kon nit ki tàggat bakkanam la yitteem mooy jëmi Yàlla ji tabaaraka wa taala. Waaye nag dane lam ca teg mooy minha dalilun ka cheikhin si futuxaatin.
Dalil bi ñëw na.
Il faut nga am dalil ku lay tegtal yoon wi nga teg sab tànk wala fa nga jëm. Day xam nga damay wax lu bari naan boo jëmee ci dëkk te xeebu yoon doo àgg. Ab dëkk aw yoon moo koy àggale.
Wallaahi.
Yoon dalil la, git la. Waaw.
Ci yoon wi sax da ngay gis ay panneau.
Wali kulli qawmin haad, wali kulli qawmin haad. Yàlla wax ci Alxuraan ne nit bu ne am na référence, am na delluwaay woo xamante ni moom moo leen teg yoonu Yàlla, yoonu siraatal mustaqim. Kon di ma bëgg a wax te sëñ bi daa wax tamit dafay daane fa kullu man adama cheykhan murshida fa cheykhuhu cheytaanu xaysu xasada.
Wallaahi.
Sëñ bi dafa jàngale ne képp koo xam ne dafa ñàkk ab sëriñ, saytaane mooy ab sëriñ fu mu mën di jublu. May wax foofu, damay fi taxaw lu bari naan waa sëñ bi leen xaysu xasada la wax de. Ndax kon nit ki bu jubloo Yàlla day tax mu ne léegi man ginnaaw Yàlla laa jublu rek, man mën naa bañ, mën na maa ñàkkub sëriñ. Sëñ bi ne xaysu xasada la wax.
Xaysu xasada.
Waaw, moo tax sëñ bi bi muy wax, sëñ bi day wut sayxu rek dañ ka cheikh si futuxaatin la wax.
Si futuxaat.
Fattu bu njëkk mooy sëriñ bi nga xamante ne dana la teg ci yoon woo xam da nga fi mën a bàyyee aada dem ci xaqiiqa. Loolu fattu bi nag mooy al fathu rabbaani yi min ilmi laduni yi, fattu boo xam ne da nga koy bàyyeekoo ci aada, bàyyi fi xaqiiqa, waaye nag dugg ci ilmu laduni yi, xam-xam boo xamante ni nag foofu nag boo demee ba àgg fa nag la Ibnu Arabi waxoon rek la ñuy wax ñëpp mooy foofu moom wa allamnaahu min ladunnaa ilman moo fa am.
Est-ce que
Jëmmi sunu borom tabaaraka wa taala ci boppam mooy doon sab say, mooy sab say.
Wattaqullaha wa yuallimukum.
Wa yuallim. Foofa Fattu boobee nag moom lay wooyee fatul akbar.
Wallaahi. Est-ce que
Fattu bu njëkk bi fattu. Kon nag ñaar yëpp xamal ne seexu mënu cee ñàkk. Boo fi xee moo tax sëñ bi daa naan dallani Allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadun fi samadi, dallani Allahu ala Allahi bila taqarrurin wa umri taqabala.
Est-ce que
Sëñ bi ne dama ne tepp rek ne damay dem ci Yàlla rek, sunu borom ne ma déedéet, jaaral ci kële.
Wa xaadani Muhammad li samadi.
Waaw, ba ma jaaree ci Muhammad nag, Muhammad yóbbu ma ci buur bi tabaaraka wa taala. Waaye nag ba ma demee ci buur bi, buur bi moomu yóbbul boppam.
Est-ce que
Am na feneen fu mu koy nettali sax, dina gis ci téere Sëñ Alaaji yi muy nettali dafa bi muy dem ci Yàlla di nettali lim bi sëñ bi demee ci buur bi tabaaraka wa taala, ci nettali ne dafay dem, Yàlla ne ko du fii, il faut mu demaat, mu ne ko déedéet, mu demaat ba mu ñetteel ba ca la ko tegtal kenn muy Seydina Mohamed. Ba mu demee ci moom, Seydina Mohamed di ko jox, di ko jox, di ko jox, lu mu ko jox rek sëñ bi nee na ma duñ xaar ko ko addiya. Mun dem ba nee na amatul lan lu ma jox, ca la ma boole Yàlla tabaaraka wa taala, Yàlla joxal ma xéewal yi du jeex. Kon nit ki mën da ñàkkub sëriñ bu koy teg ci yoonu Yàlla. Waaye sëriñ boobu tamit du sëriñ boo xam ne daan sama baay sëriñ la woon man sëriñ la, wala sama maam sëriñ la woon man sëriñ la, wala tërbiye woon naa sëriñ diw bam ne ma gërëm naa la, yooyu du yooyu. Moom beneen cadre la boo xamante ni ilmu uluhiyya moo koy mën a jàngal, moo koy mën a jàngal jàngal.
Macha Allah, sëriñ Cheikh Abdou Mbacke, jërëjëf. Waxtaan wi am na solo lool. Di fàttali mbokk yi ñuy topp rek, tomb bi ñuy waxtaanee mooy mujahadatu nafsi lil wusuli ila xadratil qudsi. Xam naa wax ko yomb na lool, waaye jëf ko jafe na lool, ndax dafa am yu nekk ci kanam yoo xamante ni danañ ci egsi léegi, muy obstacle yi nga xamante ni mooy taxaw ci diggante bakkan ak mu yegg ca payib suñ borom ba subhanahu wa taala. Waaye bakkan moom nga xamante ne nit ki, Alxuraan sax nee na ki texe mooy ki sellal bakkanam, xad aflaha man zakkaaha. Waaye ki texee di, wal iyaazu billah, mooy ki nga xam ne sàggan na ab bakkanam. Kon bakkan Lu am solo la ci nit ki ngir mu mën a egg ca diggam ak boromam. Léegi nag bëggoon nañoo xam bakkan bi nan lay def ba xam boromam, ndax day jékki ba xam yu bëree bëri ci nga xam ne mooy tax mooy dox digganteem ak boromam, mu xam ko, moytu ko, wala ci kaw xeeñcu gi muy xeeñcu boromam ci lay dem ba xam boromam?
Alhamdulilah, dana am loolu mën naa ko duggee ci ay xaay yu bari wala ay xadis yu bari, waaye damay tànn benn rek. Buur bi moo ne ci xadil qudsi tabaraka wa taala: kuntu kanzan maxfiyan fa aradtu an urafa fa bi arifuni. Ma ne damaa doonoon trésor wala ndàmb loo xam kenn xam ma woon, ma daa di bëgg nu xama, fa aradtu an urafa fa xada xalaqtul xalqa, ma bind mi def yi. Lam ci teg mooy fa bi arifuni, xamee leen ma ci saa bopp.
Est-ce que
Da nga wax yi bu baax. Kon day mel léegi jëmmi suñu borom ci boppam moom moo lancé mubaara, maanaam li ñuy def suñu borom ci boppam moo ko namm. Ndax su ko nammutoon maanaam du ñu bind sax moom bindee fa. Waaye su ko nammutoon tamit du tànn yéene ci aw nitam di leen yéegal ci pays bu sell ba, di leen wax ak nammeelam, ñooñu ñëwaat di ko yegg, di leen ko yegge. Kon day mel ni ki jëmmi xam gi ci boppam moom suñu borom moo ko namm ci boppam.
Am na sax ci xadis muy wax: aarifuni qabla an taabuduni.
Waaw, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Jëmmi wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduni sax day wax ne Abu Ibn Abbas ni mu ko firee mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'rifuni. Moom noonu la ko firee, baatu illaa liya'buduni mooy illaa liya'rifuni. Ndax gis nga ubudiya maarifatu nafs moo ko mën a am. Nit ki maarifatu rabbaniya donc moo ko mën a may mu def lan mooy xaqiqatul ubudiya, dëgg dëgg jaamu Yàlla gis sax. Ndax Yàlla mooy wax Alxuraan daane: innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaa, innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaa. Yàlla ku la ko gën a xam moo la ko gën a ragal. Yàlla ku la ko gën a xam moo la ko mën a gën a teg place am. Yàlla ku la ko mën a gën a mën a xam tamit moo la gën a mën a dëddu àdduna. Ndax nit ki dafa bokk ci bala ngay daw di jëm ci dara nga xam loola.
Nga xam ko ba noppi.
Te suñu borom nag mu bëgg xam gi njëkk ñuy dox dem ci dem. Te mooy wax ne man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, arafakum bi nafsihi arafakum bi rabbikum. Ku xam boroom, ku xam boppam xam boroomam. Ndax ki gën a xam boppam ci yéen moo gën a xam boroomam. Kon ni ma ko noonu te Alxuraan dama jàng tamit: walakin kunu rabbaaniyiina bima kuntum taalamuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuuna. Doon leen nit Yàlla. Rabbaani yi mooy nitu Yàlla. Mu ne doon leen ay nit Yàlla ci li ngeen jàng. Tadrusuuna wax da ngeen ko jàng ci ay téere wala da ngeen ko jàng ci ay nit, da ngeen ko xam. Moo leen ko mën a jànge rek. Fexee leen ne li ngeen jàng xamee leen ci seen borom ne naka ngeen di doon ay rabbaani yi la. Kon xam bakkan wala nit ki sukkandikukaayam ngir mu xam borom tabaaraka wa taala boromam la. Ndax allahu aalam xaytu yaj'alu risalatihi, Yàlla moo gën a xam fi muy def leetaram. Leetar bi nag lam ci bind mooy kalima bi. Te kalima bi nga xamante moom la Yàlla amee ci Alxuraan, ilaa Mariama wa kalimatu ilaa Mariama boobu ñëpp xam nañ ne mooy xam-xamu Yàlla tabaaraka wa taala la.
Subhaanallah.
Waaw, qul law kaana al-bahru midaadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walaw ji'naa bi mislihi madada. Kon sëriñ sunu borom ci gàttal ci boppam lañ koy xame. Sunu borom tabaaraka wa taala ci boppam moo namm nu xam ko. Sunu borom tabaaraka wa taala moo woote ci ñu xam ko.
Est-ce que
Kon loolee lépp bu dajee, dañuy jàpp ne kon mbir mi mbirum Yàlla la tabaaraka wa taala. Xam-xam bi tamit mooy xool dëmm bu ko soob mu def ko ci.
Mu def ko ca.
Ni ma ko waxee ne allahu a'lamu haysu yaj'alu risalati, Yàlla mu koy dënn bu ko neex mooy mu yenkiwal ci xam-xam. Wa allamnaahu min ladunna ilma wattaqullah wa yuallimukumullah.
Macha Allah.
Ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen.
Am na fu mu naan wa fi anfusikum afala tubsirun.
Alhamdulilah, foofu mooy foofu nag mooy delluwaat ci yoon wi ñuy jaar bu ñuy xam sunu borom. Ndax sunu borom du recevoir ku xamul boppam. Inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba.
Comme fulla la.
Laab feneen bi gis nga laab. Fa nga xam ne laab mooy xol bu laab. Te xol bu laab mooy xol boo xamante ne fasu dara lu dul Yàlla tabaaraka wa taala, lu dul màgg Yàlla gi tabaaraka wa taala. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim. Mooy xol boo xamante ne Yàlla rek moo ci nekk ak i leeram. Xol boobu nag moo mën a xam borom bi tabaaraka wa taala. Xol boobu mooy mataalixul anwaar, mooy masharul akwaan, mooy fatxu quyuub, mooy fatxul mubiin, mooy xol bi nga xamante xol boobu nag ci nit ki la ne.
Te nit ki kon il faut mu seet boppam, xolam boobu ba gis ko. Moo tax suñu borom da ko delloowaat ci boppam. Mooy xoolal sa bopp. Léegi nag dañuy wax ne nit ki li mu war a gën a xam, li mu war a njëkk a xam mooy mu xam xolam.
Mu xam xolam, te waxoon nga ne xol mën naa tekki sax nafsu.
Jeex na tàkk. Xol da ngay xam ne xol moom, xol, ruu, sirru, sadru, nafsu, yëpp benn la rek, mooy nafsu bi rek. Léegi nag kon xol bi ci boppam mooy ballukaayu leer bi nga xamante ni day wax ne góor Yàlla yi sax dañuy wax ñu ci bëri ci ñoom, boo dee liir seen téere ñoom dana wax naan am na ñoo xam dana wax saraxatan ne xol mooy xarash. Am na xam saraxatan lañ koy wax, duñ ci nëbbu dara. Donte man nag moom jombale naa lu ne lii mooy seesub Yàlla, manaan nangam loola la. Man moom loolu dama koo jomb ci sama
Te souvent dañuy wax ne Yàlla xajul ci ay tabax, waaye xaj na ci xolub jaam bu ko gëm.
Daa wax ne moom moo wax ci xadis ne, xadisul xudsi ne maa wasi'ani ardi wala samaay walakin wasi'ani xalbu abdil mumin.
Allahu akbar.
Dane sama asamaan xajowuma, sama suuf xajowuma, waaye sama xolub jaam bi nga xam ne gëm na ma moom xajoo na ma. Mooy xaj na ci xolub jaam bi.
Laa ilaaha illallaah.
Kon xol bi la nit ki di dellu mën a xam kan mooy boppam moom, jóg di mën a départ jëm ci kan mooy boromam.
Kon bala ngaa xam sa borom da ngay xam sa bopp.
Da ngay xam sa bopp ba pare. Léegi nag booy xam sa bopp nag, doo naan doone di may di diwee sama baay, diwee sama maam, nangam laa sant wala nangam fa la, nangam laa juddoo wala fenn laa dëkk, déedéet. Loolu du xam sa bopp de. Xam sa bopp mooy xam sab xol. Xam sab xol mooy xam sab xol ba xam Yàlla rek a ci nekk wala leneen.
Xam itam lu tax Yàlla indi la àddina.
Xam gi ngay xam sa bopp, xam sa borom moo lay delloo nga xam lan moo tax Yàlla bind la.
Allahu akbar.
Te boo xamee li tax Yàlla bind la, xam gi ngay xam sa bopp, xam sa borom da lay yóbbu ci nga xam ne ndakate la tax Yàlla bind la dara gënu koo woom.
Wallaahi, masha Allah.
Mooy tax nag nga mën a yem ca loola kemb bañ ko boolee def dara. Su ko defee nag sonom borom moom moo la war lu dundal la. Sëriñ Tuubaa daa wax ju am solo, dane man de ba ma xamee wamaa xalaqtu yi, ñaari wamaa xalaqtu yi de ba ma leen gisee ba tey sonnatuma. Waaye moom mooy wamaa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun ak wamaa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Ñaari wamaa yi daal ba mu ko xamee ba tey nee na sonnatut, ndax xam na ne moom li tax Yàlla bind ko mooy mu jaamu ko. Te xam na ne tamit li tax mu mën koo jaam muy ab dund Yàllaa ko ko war.
Yàllaa ko war.
Kon koy jëltul muy Dama koy tënk lu bari ne Serigne Saliou daa am wax ju am solo.
wa min dabbatin fil ardi.
Dane jaam bi ñaari biir la am. Biiru boppam ak biiru bàmmeelam. Daane biiru boppam bii jërul mu koy sonal ndax Yàllaa ko waral li mu ci def. Biiru bàmmeel benn nee na lu mu fa def du ko fekk. Kon mooy ñaari wamaa yooyu ba tey. Kon li ma ko bëgg a waxee mooy xam gi mi ngi tàmbalee ci xam sa bopp. Sa borom womat la ci nga dugg ci buntu xam ko. Soo ko xamee nag daal di nekk ci dëgg-dëgg lan moo tax mu bind la.
Macha Allah.
Te mooy ubudiya.
Macha Allah. Xam naa tomb la bu yaatu sax, bu yaatu te am ginnaaw. Waaye dafa am ay tomb ñaar ci kanam yoo xamante ni te ñun ñuy signal waxtu bi ci des bëreetut. Mu mel ni ki sànq wax nga rabbaani. Mu yàllayee. Tey jii ku sañoon doon rabbaani. Waaye nag sëñ bi, jaam bi nan lay fexe ba doon rabbaani? Waaw, c'est tam lu jafe la nag.
Alhamdulilah, xam nga sunu borom moo ne, moo wax ci Alxuraan: wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Maa leen gën a jege seen buumu xol. Kon daa wax ne jaam bi ki ko gën a jege mooy boromam. Kon que suñu borom moom maanaam lancé na affaire bi ba pare. Yow kay yaa fi bàyyi sa borom dem uti leneen. Waaye moom yow rabbaani nga ba pare moom.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg li wax ji baax.
Wallaay, wallaay, dégg naa bu baax.
Dafa waxaat feneen tamit daane is qaala rabbuka lil malaa'ikati inni xaaliqun basharan min tiin fa izaa sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuhi. Dañuy wax dama bind jaam bi ci ban, ci bashar. Bashar mooy ni ma ko mën a tënk mooy aalamul xis xessaan wala nga ne xis, aalamul xis xissi yi, aalamul xissi yi mooy lépp luy yëg-yëg moom lay woowee bashar. Bashar lépp mooy gismaani ya ak li ko nurul rek, lépp loo xam ne day aajowoo yëg-yëg. Lekk bëgg ku la laal nga yëg ko, lekk bëgg a lekk bëgg a naan, lépp lu aaju ci yëg-yëg rek lay woowee bashar. Yàlla ne bi mu ko bindee jaam bi ba pare nag, fa sa sawaytu ba mu ko bindee ba mu équilibre ci, ndax Yàlla bul fàtte ne wa kullu shay'in indahu bi miqdaar. Gis nga sunu borom lu mu bind leen ci équilibre, équilibre la ko bind. Ba pare jox jaam bi iraada ba xam da ko équilibré wala da ko déséquilibré. Moo tax bi mu bindee Imma shaakira wa imma kafura.
wa hadaynaahu sabila.
Moo tax bi mu ko bindee, bind ko ci équilibre boobu ci li ñuy woowee aw yaram ak li ko nuru ba pare. Jaam bi xamu ko ci boppam dara de. Fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuhi. Maa daanee wal ci moom sama ruux.
Benn moo xeexa bakkanam, yóbbu bakkanam ci gën gi bakkan, mooy bakkan boo xam rabbaani yi la, mooy bakkan bu Yàlla. Wala bakkanam xeexa moom gañe ko, yóbbu ko ci bakkanu amaara, mooy bakkan bi gën a bon ci bakkan yi. Ndax bakkan yi dafa am juróom-ñaari xaal. Mooy amaara, lawaama, mulhima, mutmainna, raadiya, mardiya, kaamila. Mooy bu mat bi. Dama wax lu bëri naan nit ñi, xam nga, danoo desee gëstu wala desee xam domaine rabbaani yi, domaine bu Yàlla danga ko desee xam. Ndax souvent ñoom dañuy jàpp ne ku bari yërmande lool moom moo àgg ci Yàlla daal. Ñoom loolu la ñuy jàpp. Te yërmande sentiment la rek.
Sentiment la rek.
Waaw, teewul nag ci mat ci jëm ci suñu borom da nga ko ngar dajjoo. Waaye nag li ëpp solo ci bakkan bi gën a bari ci bakkan bi gën a bon ci bakkan yi daal, li ma ko mënoon tuddee, kon ma leeral loolu bala may def yow, mooy bakkan dafa am bakkan boo xamante lu bon rek lay digal borom, mu ciy xëy di ca bokk, mooy amaar bi suuf. Bakkan boo xamante ni day bàyyi ba borom def mu yedd ko ne ko nangam di waroo konte, bu ko defee mu dem jébbalu ji, waaye nag matugut bakkanam moo tax da cee delluwaat. Waaw, boo ca jógewaat day moom day tuub rek. Saa bu tuubee jàpp ne dootu ko def ko ndax waaye ndax moom maîtriser gut bakkanam. Jóge ci bakkan boo xamante ni nag mi ngi dox ci jëm ci ñu maîtriser ko, ndax boo xamante leer nag danaan ko bakkan bi ka danaan ko yow yaay choisir fii daal lii moo am ak lii, ima shakir wa ima kafura. Den da ngay sant Yàlla ci xam ne kat li la Yàlla defal lépp jombante na nga koy moy. Bakkan bi ne ko daal yow daal Yàlla deful la dara, loo am yaa ko defal sa bopp. Mu xool bu mu ci choisir. Léegi nag bu mu ci choisir rek, bu fekkee daa dem rek dugg ca bakkan bi nga xamante ne dane ko li la Yàlla defal jombante naa nga koy dem, kon da nga ko war a sant. Day dugg ci bakkan boo xam ne lañuy woowee mutmainna, dal ci def li Yàlla gërëm. Su fekkente ne dafa célibé yoon boobu moom réussir ko, xabaar obstacle boobu réussir ko, day wàccaat delluwaat ci amaara, lawaama delluwaat ci amaara. Su duggee, bu fekkee ne day yéeg monté ci bakkan bi nga xam kafoor day sant suk shakiran la, day dugg ci mutmainna. Mutmainna mooy dal gërëm, daa tàmbale dugg na ci raadiya, tàmbalee gërëm li ko Yàlla xéewale, tàmbalee ne dugg ci Yàlla ci boppam moo koy gërëm, ndax Yàlla day gis ne kii kat góorgóorlu na ba agsi fii. Bu ci jógee nag suñu borom duggal ci an nafsul kaamila. Bii boo duggee ci nafsul kaamila nag, da ngay amaat juróom-ñaari martaba yoo xam bakkan bi da ko war a yéegaat tamit. Juróom-ñaari martaba yooyu nag looy woowe al martabatul awliyaaw, moom al muhammadiya, ahmadiya gi ma doon tudd léegi, katmiya, xatmiya, fardaniya, xutbaaniya, nu nga xamante xilaaf. Xilaaf nag mooy li tax Yàlla bind nit. Yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naas bil haqq, waaye nag wala tattabil hawa, bul topp sa bakkan.
Bakkan dellusiwaat.
Dégg nga?
Day gàllankoor.
Wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Ginnaaw malaaka yi baax nañ loolu, waaye amuñ kaamila. Ñoom ñu jàpp ne ñoom daal gis nañ dayo bi nekk, su ko nit rombee ba moytu day tuur deret rek na ko lur. Yàlla ne inni a'lamu maa laa ta'lamuun, xam naa lu leen xamut. Ak xis boobu ni mu gudde ak ni mu bare ay fayir. Kon daal li ma bëgg a wax mooy bakkan bi ci dig digal bi mu nekk ci diggante juróom-ñaari bakkan yooyu, ci lay jégg obstacle yëpp nag. Maa difficulté yëpp mi ngi koy jéggi ci juróom-ñaari pays yooyu. Difficulté yooyu bokk na ci àdduna. Dafa am lu obstacle bi njëkk muy àdduna. Yow nan ngay dëddoo àdduna? Àdduna nag day wooye li tax ñu koy wooye àdduna mooy dafa jege, dafa jege, maanaam dafa niveau bi dafa yéegut.
Daaru dunya.
Daaru dunya.
Kër gu jege la.
Kër gu jege la, ndax daa jege sunu bakkan.
Gu suufee itam.
Gu suufee mu benn solo. Xaqaba bi ci topp mooy xalq, mbindeef Yàlla yi. Tëba tëb di soobu yoon Yàlla, baayam baay ba taxaw fële, yaay ji taxaw fële, xarit yi, ku nekk am ci yow yitte. Yow nga bëgg a bàyyi lépp luy loolu jëm soobu yoon Yàlla. Bi ci des mooy ban? Seytaane. Aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashaabi sa'iir. Moom seytaane moom li yitte moom mooy ñu texe di rek torox, ndax moom defi dafa bëgg defi moom mooy bu obstacle bi bu mag dafa mag, ndax la aqudanna lahum siraataka almustaqima thumma la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wa la tajid aktharahum shaakirina. Bakkan nag mooy ki nga xamante ne su ñëwee moom daan teg ta maanaam seytaane daan du fi amee, waaye nag ki Yàlla namm ci moom texe, Yàlla da koy gis bu ci loolu xëcc ko mu romb martaba boobu.
Am na fu ma mos a jàng, ma xamatul fan la, mu ne an nafsu aqbahu min sab'ina shaytaan.
Li tax mu wax ko mooy seytaane daa dajale lépp, obstacle yëpp daa dajale seytaane. Adduna Daa dajeeg seytaan daje nekk. Moo tax mu ne wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum, waaye nag wa in ataatumuhum innakum la mushrikuuna. Seytaane nii Yàlla ni ko ni malaayka yi di wax yu wala ni suñu borom di wax yu ay wàlliyoom, di leen xamal ay xam-xam ngir ñu koy egg ci nit ñu baax ñi, seytaane noonu lay wax yu ay gaayam ñoom it ñuy concert ak ay ko nuru ak a caaxaan. Dafa am martaba, martaba moo kawe, ndax bul fàtte ne martaba bi Yàlla moo ko jox. Fa bi ma aghwaytani la ko wax. Li maanaam kattan gi nga def ci man ba ma bew, kattan googu nag moom laay jëfandikoo. Fa bi hissatika, fa bi hissatika, maa ngi waat ci sa tedd nga yow Yàlla ne looxu yannahum ajmain, ñoom ñëpp dinaa leen dévier.
Kon moom nangu na ne Yàlla ko am tedd nga.
Moom jeena day wax ne seytaane, day seytaane moom fépp dama koy wax lu bëri naa seytaane fu waay sëgg julli, fu waay tegub tànkam seytaane su jotal na fa Yàlla. Damay wax lu bëri tamit naa fu waay toll ci martabam Yàlla, seytaane am na fa mbagal moom la fa dencal. Kon seytaane moom damay wax ne dafa maîtriser terrain bi. Terrain bi maîtriser nag moo tax nafsu bi bu taxawee ngir dem ci boromam, mënta ñàkk mu doon obstacle wala muy défi wala muy gàllankoor gu mag a mag goo xamante bala ku nit ki jéggi, ndax seytaan day jaar ci li baax sax di la yàqal. Xam nga tey da nga naan àdduna, nga ne àdduna de moom xëy na danga naan mën nga ko jàppeem noonu, wala nga ne xalq mbindeef yi nga ne noonu, waaye seytaan bu ñëwee ci moom, seytaan da lay fekk sax li baax mu baaxalal la ko lool ba nga jàpp ne baax na, mu dugal la ci ak ndamu te doo ko yëg, wala mu du waaw.
Ay kelem yi.
Waaw kay, moo tax nag
taaralal la lu bon ba nga yëg ne lii.
Wa zayyana lahum shaytaanu a'maalahum, Yàlla da leen a taar seen jëf, Yàlla da koo taarale mbirum seytaan te duñ ko yëg. Moo tax bari waa ne koo xamante ni ma ngay yuuxu di ngar dajjoo lu baax, fekk seytaane dugg na ca bu jàgg teegu ko, ndax loolu mooy mise. Moo tax nag seytaane amut xijaab ci nguuru Yàlla gi, waaye nag am na foo xamante ni mënu faa def dara. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, képp ku seetaan waxtaan wi daal ñu ngi lay sant gërëm te ñaan suñu borom mu defal la ci ak jariñu. Ñun ñi ko doon def tamit am ci yéene, ñu ñaan suñu borom mu defal ñu ci jariñu. Sëñ Abdou Lahat, ñoo ngi lay sant ak gërëm, di sant sa yéene ak sa bëgg. Si Saliou, ñu ngi lay sant yow it, di sant si Mourala seen waaja, di sant mbokki Rafah TV yëpp, waaye tamit di sant ñëpp ñoo xamante ne ñooy jàppalante ñun ci liggéey bi. Maa ngi xam ne mënuma ñàkk a beral kenn ak cant nag ci sama jëmm, mooy bu weesoo suñu waajur yu góor wi di Cheikh Mouhamadou Lamine ak suñu waajur góor jigéen di soxna Musli. Ñu ngi sant soxna Maam Bousso Mbàkke. Waaw, soxna Maam Bousso Mbàkke sunu mag la, sunu xarit la. Lu nu nekk ma ngi ca, ñuy xëy day xëy, bu ñuy gont day gont, bu ñuy wàcc day wàcc, buy taw ma nga ak ñun, bu naajee ma nga ak ñun. Kon soxna Maam Bousso Baara wala soxna Maam Bousso Xidma nekk fële ca Italie, ñu ngi koy sant ak gërëm, di ñaan suñu borom mottali ko yéeneem, mook borom këram Sëñ Abdou Lahad Bousso, ñoom it ñu ngi koy sant ak gërëm. Waaye di sant sëriñ nag ku naan Pape Latir Diouf, day kenn ci ñun, di suñu xarit lool, mën a jàppalante ñun ci yoonu Yàlla, xam ni bu yàgg nag li ñuy nekk di ca góorgóorlu tamit mu mën caa sonal boppam lool, ñu koy wax Pape Latir Diouf. Kon daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, kun tuddut ñoo ngi lay jégalu, xam ne xëy na kàddu gi mataliwul ñëpp rek, xëy na bu baaxuwul sax di tuddi tur, waaye tamit léeg-léeg mbir day toll foo xam doo mën a ñàkk a wax rek. Waaye nag mbokki daayira bi moom ñëpp ñu ngi leen di sant ak gërëm. Sama mbokki bopp tamit ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Cheikh Abdou Mbacke moom sëñ Baara, ñu ngi lay sant yow itam di la jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan wu am solo wi nga xamante ni tey yaakaar naa ne dalaat nañ bind bu bees tàq, bind boo xam ne danañ ko nafaraat ay fani fan ngir rek ñu mën a egg ci tomb waxtaan wi di mujahadatu nafsi lil wusuli ila hadratil xudsi. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne yastamiuna al xawla fa yattabiuna ahsanahu. Mbokk yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax, di rafetlu ànd bi nga xam ne yéen ko ànd seen chaîne Rafah TV, Rafah TV, di leen jaajëfal bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.